Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu dikkaat ak yéen ci suñu bindub tay bi ñu jukkee ci téere bi di Xuratul Hayni. Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu wa nafaxanaa bi barakaat yi wax ne sunna la itam ci ku seenu weer ba seen ko mu wax lii: Allahu akbar ñetti yoon, xilaalu xayrin wa rushdin rabbi wa rabbukallah ñetti yoon, alhamdulillahi allazi xalaqani wa xalaqaka wa sawwarani wa sawwaraka wa qaddara laka manazila wa jaxalaka ayatan lil alamin ñetti yoon, allahumma ahillahu alayna bil amni wal imaani wal islaami wal ihsaani wal salaamati wal xaafiyati wa sitril jamili wa tawfiqi lima tuhibbu wa tarda ñetti yoon. Bu dee weeru koor, bu ca boolee suuratal mulki, dana yaatal wërsëgam ca at ma. Sopp nañu nit bala moo lekk mu raxasu, te muy lekk am ndeyjooram bu ci amul ngànt, te buy tàmbuli mu wax bismillahil muzahzihi dadani, bu noppee mu wax alhamdulillahil musahhihil badani, te mu raxasu te galaxndiku. Ku lekk ba noppi wax lii: alhamdulillahi allazi at'amani haza tahaama wa razaqanihi min gayri xawlin minni wala quwwatin, dees na ko jéggal bakkaaram yépp, yu jëkk ak yu mujj. Sopp nañu itam buy ñandu wala muy siw wala muy faxas suuf su taq ci ab jëxam gannaaw bu mu jullee, mu defe ko ab càmmoo yam.